Jërë ngeen jëf. Kumpa gi rey ñu bari ci man mbër la Macky Sall di tànnal waa Benno Bokk Yaakaar. Journal L'Observateur xëy na di ko luñutu ak di ko luxumbut. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ne ki Macky Sall bëgg a teg candidat lay doon bu jeunesse bi wékki yaakaar, candidat lay doon bu am présence ak image bu rafet ci réseaux sociaux yi, boroom jikko ju rafet lay doon, ab liggéeykat lay doon, te it ku dégg ndigal lay doon. La yéenekaay di ñuy xibaar ne àjjuma ji di ñëw mooy àpp bu Macky Sall joxe ngir wax kan lay tànn ne candidat Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi 2024 yi. Vox Populi ne ko du yegg àjjuma, ne balay booba Macky Sall nee na dinañ wax kan la ki ko war a tànn di Macky Sall. Journal bi mi ngi ñuy wax ne alliés yi ci Benno Bokk Yaakaar jox nañu ko seen kàddu ci ndajem conférence des leaders bu Benno Bokk Yaakaar bi woon démb. Fa la ñu xam le ne jox nañu carte blanche président Macky Sall, ku mu tànn kooku la, ku mu joxoñ kooku la, ci ginnaawam ca la ñuy topp. Réew mi Quotidien nañu ñoom waa Benno Bokk Yaakaar lu ñuy def nañ ca gaaw, ndax jamono ji amuñu temps bu bari ci seen kanam. Suur soine ko ñoo nga ca, ndax Macky Sall ba mu xam le ne du bokk ci wote présidentielle yi boobaak léegi mi ngi amal ay ndaje ak ñi mu ko séqal, ne ginnaaw giseem bi woon ak secrétariat exécutif national bu APR, ginnaaw giseem bi woon ak conférence des leaders Benno Bokk Yaakaar bi woon démb, njiitu réew mi di it njiital coalition Benno Bokk Yaakaar mi ngi waaj am ndaje diggam ak député yi bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Walf Quotidien gis ne mbir yi du yomb ci allié Macky Sall yi, ndax jamono ji wute wuñu ak ñu rocc seen agro, ndax ci ki ñu wéeru woon, wékk ci moom, wékkoon ci moom yaakaar di Macky Sall rocceeku na. Ci jamono joojee journal Sud Quotidien mi ngi ñu wax ci xëta mu njëkk ne waa APR di parti Macky Sall bi ñoo ngi ne tekk, waaye li wér te wóor moo di seen tekk joojee duñ ci mujj. Calme avant tempête te tàmbali naa feeñ xaat ca Fuuta, ne ca foofee defante ba ma nga fay wéy ci diggante Arouna Dia ak Farba Ngom. Ñu wéy ci xët mu njëkku Direct News, gis ko fa moom Farba Ngom, moom ak Abdou Latif Coulibaly seenu doxalin moo jaaxal journal bi ba tax mu xëy di ko waxtaane, ndax bi président Macky Sall waxee ne du doon candidat 2024 boobaak léegi amul kenn ci ñoom ñaar ku ñu dégg mu yëy yàbbi ci, te du jukke juñ leen xamee. Ñu xamee ci xët mu njëkku Le Quotidien waa Pastef nee nañu samedi ji di ñëw ci la ñuy investir Ousmane Sonko ne candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi. Sonko validé le 15, noonee la ko yéenekaay bi binde. Vox Populi dolli ñu ci ne ñoom waa Pastef ñoo ngi ko fas yéene def ci am ndaje mu ñu tuddee giga meeting. Bés bi Le Jour tuddee ko investiture par contumace, donte Alaaji Malick Ndiaye bu parti Pastef mi ngi wax ci yéenekaay bi ne bu bés ba Ousmane Sonko dana teew ci meeting d'investiture bi. Le Mandat nañu Ousmane Sonko ak ëllëgam ci wote 2024 yi leeragul, waaye li mu bëgg moom Sonko moo di forcer ab destin. Ñi seenuk ëllëg lëndëm dëgg ñoo ngi ci journalisé ko 300 doomi aadama yu jóge woon Sénégal mbëkkoon gaali loo ci doon dem Espagne. Yéenekaay bi nee nañu ñoo réer ci géej gi. Journal Tribune nañu ay doomi réew mi lañu yu tolloon ci 300 yu doon daw coono ak misère bi am ci réew mi ba far réer ci géej gi. Ñu dellu si ci jéeri ji xooli Soleil national. Benn xale bu jigéen bu ñu naan Yacine Fall moom la journal bi xëy. Yacine Fall ab élève la bu def jaloore ju rëy ci examen baccalauréat ren bi ci lycée Ndande ga ca Kébémer fa lay jànge. Journal bi dañuy wax ne moom Yacine Fall bi muy def BFM 2020 moo newoon meilleur élève ci Sénégal. Ren jiit bi muy def bac wanewaat na ko, am na bagam ak moyenne bu toll ci 17,96 ak mention très bien. L'Observateur di ñu xamal ne moom Yacine Fall xale bu jigéen la boo xam ne yoonam nekkul ci ay réseaux sociaux, téléphone portable sax amu ko. Nee na su màggee médecin la bëgg a doon, bay leeral ci L'Observateur lan moo tax mu bëgg koo doon. Beneenub élève ci beneenub yéenekaay, yër leen xët mu njëkku Libération. Élève bi ab xale bu góor la bu ñu gaañoon ci bët atum 2018 ci ay manifestation yu amoon ci lycée Malick Sy. Amady Touré la tudd. Yéenekaay bi nee nañu tribunal condamné na état bu Sénégal ngir mu fay xale bi ñu yàq bëtam xaalis bu toll ci 100 million.
Aw président Sall ngir tànneef li jëm ci kii doon seen mbër bu boobaa. Démb lañ ko xamle ci ndaje ca palais ba. Am na yenn ci xibaar yu ne àjjuma ku muyuwul moom président Sall, ginnaaw bi ko Bennoo nangule lu ni mel, mu tànn kii doon mbër mi. Magi Pastef, ngeen baal ma, mouvement doomi daara yu Pastef, ñoom la ñu bëgg mooy Ousmane Sonko bokk ci élection yi, ndax ci seen gis-gis askanu Sénégal ñoo ko soxla. La ñuy woote it mooy dialogue, dialogue diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko. Grève ku moywul ci lañu jëm li ko tàmbalee alxamis, transitaire, commerçant, transporteur yi ca pooram Ndakaaru. Li ko waral di jafe-jafe ki xat-xat yu nu ne moom la ñu nekkee ci liggéey bi foofu ca pooram Ndakaaru. Xibaar yi politique yeeg Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni ñoom daal dinañ rek nangul président Sall mu tànnal leen mbër ma ñuy demee 2024. Loolee tukkee ci ndaje moo xamante ni diir bu yàgg ñu ngi ko doon amal démb ca palais de la République. Soxna Fabou Dione.
Conférence des leaders bu coalition Benno Bokk Yaakaar jox na lépp Macky Sall, nee na ko tabal ku la neex mu fas yéene doon suñu candidat ci élection présidentielle février 2024. Beneen poñ bu ñu waxtaanee, waa conférence des leaders yi nee ñu li ñu bëgg mooy mbooloo daate am ci coalition bi, bu ko defee ñu mën a am ndam lu yaa ci février. Ci waxtaan yi nga xamante ni am na diirub 7 waxtu, président coalition Benno Bokk Yaakaar woo na leader.
Yi ñu moytu ñi nga xamante ni ñoo bëgg a yëngal réew mi. Macky Sall nag nee na candidat bi ñu fas yéene tabb day fas yéene wëyal programme bi di PSE, ndaxte njariñu réew mi la. Ci kanamu ay alliés, président Macky Sall nag dikkaat na ci lu tax mu ne du samp ndëndëm ci atum 2024. Nee na day wane rek ni Sénégal ab démocratie la, rawatina mu doon ab modèle.
Jërëjëf soxna Fama. Ci lu nu fore ci wewu bay sax, ku moywul ajjuma moom président Sall siwal kii mu tànn ne mbër ngir Benno Bokk Yaakaar. Mouvement doomi daara yu parti bi di Pastef, ñoom la ñu bëgg ci moom président Sall mooy mu nangul Ousmane Sonko nekkinam ne mbër ci élection yi nu dëgmal, ca bañ a topp ñi koy xiirtal ci safaan gi, ndax gis nañ ne daal lu jëm ci nekkinam ne mbër moom Ousmane Sonko demande sociale la di càkkuteefu askanu Sénégal. Ci conférence de presse lañ ko xam ne démb ci teewaayu Mamadou Oumar Ba.
Kuréel gi ëmb doomu daara yi ci Pastef ne ay jéego teg nañ leen ngir jàmm dellu si. Li ci topp nag mooy ñoom ñaar ñu toog waxtaan. Cheikh Tahir Fall, njiital kuréel gi.
Candidature président Ousmane Sonko demande sociale. Le Sénégal est un pays de dialogue. Dialogue nag ci dégginu l'islam mooy ñaar ñu wuute waaye ñu bokk xalaat bu ñuy waxtaan, loolu du dialogue. Dialogue boobu nag mooy ñaari président, son excellence président Macky Sall, dégg nañ ko mu wax ne mi ngi tàllal loxoom. Te yaakaar naa ne ku wax ni maa ngi tàllal sama loxo gannaaw boo dialogué ba noppi, kon da ngaa wane ni am na ku des. Xanaa tàllalul loxoom ñoom doon dialogueel de. Kon benn ñaareel bi, président Sonko dégg nañ ko mu wax ni moom nangu naa dialogué, mais moom nit ku diiñ la. Suy dialogué du dialogué fekk baat bi dañ caa teg paaka. Kon kooku bañul dialogue, li muy bañ mooy chantage. Kon waxtaan woowu damaa jàpp ni loolu moo jot.
Moussa Diakhaté bokk itam ci mouvement bi di dànkaafu njiitu réew mi ne bu mu jéem a tere Ousmane Sonko nekk candidat ci élection présidentielle yi ñu dëgmal.
Bu mu ko jéem a bloqué, bu mu jéem a bloqué Ousmane Sonko. Loolu bu ko defee du dem. Bëgg nañ nag mu delloo si xelam te bañ a déglu ñi nga xam ni ay yàqkat lañu. Ndax jamono àgg na foo xam ni dictature mënatut am. Te bañ a déglu ñi nga xam ni dañuy nekk fii di wax naan naa bokk rek, naa bokk rek, nu ñu mën a bokke baax na. Loolu ci koo xamante ni dañ laa jàppale, loolu du ngor. Loolu ñu ngi koy dénk président de la République.
Mouvement doomu daar.
Xibaar bu tiis, néew boo xamante dañ caa yem ca quai de pêche bu Yoff, maître nageur yi ñoo ca yem. Dañ ko mujj sax daal di rob ca bërëb ba ci ndigalal ay waajuram. Gendarmerie ak sapeur nga woon ci bërëb ba. Président bu association maître nageur Sénégal nag profité ci tiis woowee di dànkaafuwaat ñëpp rek ci moytu gi war ci plage yi, rawatina jamonoy tàngoor wi ñu ne ak plage yi nu tere ku fay fay. Ibrahima Fall, ñu teewlu ko Serigne Saliou Seck.
Dañu toog ba ay booru 7 heures ci ngoon, ñu wax ñu ne dafa am benn corps boo xam ne dafa ñàkk bakkanam ci côté Yoff. Ay gaal ñoo ko gis muy flotté, après ñu jàpp ko. Léegi fekk ñun 20 minutes avant ay parents jaaroon nañ fa, parents victime ne ñoom seen doom dafa lab fële ci plage yu Jàmmalaay. Ñun ñu oo leen ne leen ah, am na corps sans vie bu ñu signalé fii à Yoff. Mool yi ñoom ñoo ko gis. Après donc nee nañ ñu ñëw parce que kooku dafa ñàkk bakkanam, xam naa dafa war a lab. Léegi nag ñun ñu ne parents yi nañ ñëw xool ko. Bi ñu ñëwee xool ko, mu doon seen doom. Donc ñu ngi profité di ko ñaanal Yàlla xaare ko aljana et di wax nit ñi aussi nañu def attention bu baax, parce que bon, si plage yi dafa am ay plage yoo xam ne dañ ko classé interdite, et puis plage bu ñuy interdite, autorités yi mënuñu fa teg kaaraange, ndax looy tere donc waroo fa teg kaaraange.
RFM Sport. Gannaaw digital gi mu jublu ci sport beeg ñun Malal Junior Diagne.
Assane.
Da nga dégg jamonoy l'homme 12 métiers.
Waaw, janax day bëri pax.
Waaw, maanaam mais na métiers yi mokk rek.
Yëpp mokk na moom.
Ay ca ñu yëngal yaram yi.
Ata ñu dem ak doomi Kalidou Fadiga ji nekkoon numéro 10 su Sénégal, Noah Fadiga laa wuyo, doon football ca France ca stade Brest. Moom nag dañu ko xabaar foofa nii daal dañoo gis ay ñàkk jagadi ci wàllu xol ba na muy doxee.
Jagadi.
Xol ba dafa am lu ca jagadi.
Dafa am lu ca jagadi.
Waaw, ñu ni daal loolu ñi yore docteur yi nekk ca commission médicale ligue pro football ba ñoo ko wax foofa. Ba ni nag moom mënatuñu koo bàyyi mu football ca réewu France boobu, ñu daal di kon rocci këyit ga doon tax muy def loola. Donte jongante na fa 21 jongante. Loolu nag Thierno Abaska di docteur boo xam ni daa am xam-xam ci wàllu pajum xol, am na lu mu ca def num njàngat ngir gën a gindi askan wi ci jafe-jafe joojee. Waxtaan la bu mu séq ak Papa Malick Diaw.
Xam nga affaire ay football ak sport moom dafa def chaque année balaa ngay dem ci benn club dañ lay defal li ñuy wax visite médicale d'aptitude, wala ñu ngi koy wax ñun visite médicale non contre indication. Maintenant loolu dañuy xool sa yaram bi yëpp, xool say problème cardiaque et cetera. Mën na am nag parfois ñu trouver ay anomalies yoo xam ne day joxante de famille, ci biir famille bi lay nekk. Am na yoo xam ne nag moom nit ki moo koy am ci ngir dundam, mu ñu li ñuy wax acquise. Maintenant bu fekkee da nga am yu mel noonu comme papaam li mu amee woon, forcément bu demee gars dañ koy seet. Bu fekkee genre feebar boobu la ñu gis, am na ñoo xam ne par exemple les francophones ñi nga xam ne ay France lañ nekk ak ñu ko jege.
Ñooñu duñ nangu yenn feebar yi ñoom ñuy football ou bien ñu def sport ci seen dëkk. Mais boo demee ci côté anglais bi nag, ñoom ñoo gën a bàyyeeku ci yenn feebar yi. Ñoom dañuy accepter yenn feebar yi avec un suivi régulier ak nit ki di mën a football. Américains yeeg ak anglais yi, ñoom ñoo gën a nuroo ci yenn maladies yi, ñoom dañ koy nangu, mais dañ lay def sous surveillance, alors que français nag ñoom loolu lañ dul nangu. Mais war na mën a dem ci beneen championnat après mu jouer fa sans problème.
Waaw, ndax loolu la ko yenn docteurs yi wax ba mu defee analyse, nee nañ ko mun na wëyal carrière am, kon loolu mun naa ne.
Mën na nekk, mais day changer championnat, dem championnat boo xam ne day jege anglais yi wala mu jege américains yi nga xam ne ñoom seen code yi ñuy teg ñoom difficile franchement certaines maladies, te en même temps day am suivi boo xam ne dañ ko koy tegal. Bu jaree sax parfois ñu defal ko yenn appareil yi nga xam ne da koy tax que day prévenir.
Ñu wax nag ni am na beneen professeur boo xam ne dañu jàpp ko xarañ la ci àdduna, Pedro Brugada la tudd. Moom càmbar na Noah Fadiga, xool na ko bu baax ba ni ko daal bu fekkee ni am nga beneen équipe bu nekkul France, man jox naa la kayit wi tax nga mën a dem football foofu, ndax sa xol wi li ci ne mën nañ koo caytu, ngay football te du la indil benn jafe-jafe. Ci wàllu njaay ak njëndum joueur, Jean-Louis Barthélémy Diouf joueur la bu nekkoon si Génération Foot, moo nekkoon seen capitaine. Moom ba fi ñu toll nii ci taarixu football professionnel lu Sénégal moo ëpp lu mu dugal ay but, 48 la dugal ci ay but. Moom nag dañu ko jaay ci ay bés yi ñu nekk lañu ko jaay Tout Puissant Mazembe, mu war a dem foofa football fa. Moom nag Jean Barthélémy milieu terrain la, waaye milieu terrain la bu mel ni daal dafa am lu koy xëcc muy dem ca kanam ngir dugal ay but. Daal di nag fekki foofa entraîneur up Sénégal bi di Lamine Ndiaye, mu nar a doon entraîneur am ci wàllub football bi foofu. Nu jeexal ko ak wàllub ligue régionale bu diggante Linguère ak Louga. Amal nañu fa ay jongante ci diggante équipe yi nekk Louga ak équipe yi nekk Linguère ngir xam naka la ñuy def kon ba xam kan moo ca nar a doon champion. Jongante ba ca Louga la xewoon. Baye Assane Diop mi ñu toogal ca Bambey moom moo ko teewoon.
ASC Walidane bu Louga ak ASC La Jolof jógee Linguère jogante nañ ci stade Alboury Ndiaye bu Louga, wante ASC La Jolof moo mujj gàddu ndam li 2 bal ci 1. Mamadou Koté Cissé di kenn ci entraîneur ASC La Jolof.
Comme lu ñu bëggoon am nañ ko, mooy la victoire. Dañuy sant Yàlla bu baax, di wax aussi les gosses vraiment ont mérité cette victoire là. Def nañ ko par 2 buts à 1. Métti woon na trop nag, mais comme lu ñuy wax rek, philosophie bi mooy impérativement ñi gagné match bi, te on l'a fait. C'était normal mu métti si ñun parce que comme doon xaar benn point la doon xaar si ñun, te ñun 3 points, moo tax match bi xaw a difficile, mais malgré tout ça booy gérer nañ ko ba am nañ si ndam lu ñu bëggoon.
Donte ne jiitoo woon noonu ko benn bal ci ndorteel li, wante mujj na cee génn.
Waaw, man loolu dama naan suñu force la, dafa mel ni parce que à tout moment bu ñu mënee rek booy dañuy fip, day mel ni dañoo mën a score bu mag boobu day permettre xale ñu fip bu mën a remonter match bi à chaque fois. Loolu suñu chance, mais nag c'est pas sûr parce que match yu mel nii bañ a teel a encaissé moo gën, mais heureusement xale yi amaat nañ psychologie bi te bëgg nañ match bi aussi, moo waral remontada bi am.
Madické Diop tey tàggat Walidane, moom nee na xàmmewut tey guneem yi.
Football noonu la. Bi ñuy ñëw waxoon nañ minimum un point la ou trois points pour ñu mën a qualifier. Njëkk nañ dugal goal bi, def na benn erreur, Yàlla def na ñoom ñu égaliser. Bon, comprendre ma li ñëw, mais défaite la. Défaite bu ñëwee après tamit dañuy xam ne défaite moom moo ñëw. On a raté notre objectif parce que suñu objectif moo doon minimum bokk ci play off bi, mais comme raté nañ ko, on va continuer à travailler. Li ci ëpp njëriñ moo doon bloc bi. Football nañ, Yàlla may na leen ndam, mais xale yi démérité wuñ, def nañ li ñu war a def lépp daal, mais benn erreur bu ndaw ñëw na. Métti woon na nag, ñu yàggoon fa di liggéey di liggéey, fixé woon benn objectif à un pas de play off, après mu yàqoo nii. Bon, métti na daal.
ASC La Jolof léegi jël na ñaareelu place bi ci ginnaawu Jolof Olympique Club, war a jongante demi-finale ak beneen équipe bu Louga di A2F. Baye Assane Diaw, Linguère, Rajo Futurs Médias.
Baye Assane Diaw moom moo nekk ca Linguère, toogal fa RFM ca Bambey. Babacar Diouf moo fa ne.
Waaw, baax na ngay ràññee sa gars yi de.
Waaw, alaaji yow.
Jël Baye Assane yóbbu ko Bambey, xam nga Baye Assane Linguère ko gënal lu mu am.
Est-ce que du ma affecté foofu?
Foofu fan na noonu.
Affecté ko Bambey.
Bambey.
Waaw.
Man.